Mbokku internetu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak Serigne Modou Astou Mbacké. Ñu ñëwaat ak yéen seet si ko, waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, sëñ Modou.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy siifar fii ci chaîne bii di IYAT TV. Di la nuyu yow sëñ Fallou, di nuyu mboolem koo xam ne itam ab jullit nga, di la ndokkeel ci weeru mag bu sell bi di weeru koor yi ñu tàmbali ci jàmm ak salaam. Yàlla na ko yeggale ci mboolem li du yiw rek, Yàlla màngal na ko ba mu dikk fi noonu mu wér, yàgg koo fekk, barketu Xaadim Rasulullah.
Waaw, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy droit au but, mu njëkkee ko ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy le 30. Le 30 ñu war cee woolu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mu war cee jàkkaarloog Mame Mbaye Niang. Ñuy am yaakaar tamit que ni dinañu vider procès boobu, dinañ ko atte. Ban jàngat nga am ci loolu nga xam ne ñu ngi koy dëgmal mu jëm ci le 30?
Waaw, jàngat bi ma ci am rek mooy procès le 30 bi, damaa waxoon ni xeex bi, bu ngeen seetloo, bu doon 190 xeex ngeen ko ba mu jeex, 10 rek a ci des. 10% yooyu ci des nag, man nga ne moo gën a metti 90 yi jàll. Moo ko gën a metti, waaye moo koy gën a gàtt nag, moo koy gën a gàtt. Moo koy gën a gàtt mooy procès bi, ñoom ñi nga xam ne justice bi, atte bi dépendre ci ñoom, dépendre ci Macky Sall, mi ngi dépendre ci population bi. Sonko ñoom bañ ko bëggee atte, condamné ko ci jamonoy Adji Sarr ja la woon. Buñ toogee ba tey daal waragul lu dul vigilance bu population bi am, mooy ñu ma koy faral di waxee, topp leen lañ def. Saa suñu yëkkatee ñu jóg, ñu yëkkati ñoom itam seen, ñu yëkkati ko ñoom itam tolloog ñoom, ne leen teg leen, ñu teg. Ñu dem ba booba xam nañ ne mënu leen a satisfaire, ndax mboolem preuve yoo xam ne yuy génn di favorable la ci côté Ousmane Sonko la favorable, ñu xam ne lii moo luñ monté rek la, ñu teg ko fi suuf. Ñu ne léegi dañuy wut procès boo xam ne dañuy wax diffamation, te du diffamation. Sax du diffamation mooy wax naa ko waxati ko, ay damay répété rek. Wax naa ko waxati ko, mooy moom am na ko bindab lii pour wax ca wax ak moom ci lu mel noonu yi, te lijjantiwul loolu yi, ndax xam na ne kooku expérience ba mu ca am ak la mu ca xam, bu ko génnee mën naa bañ a baax ci moom. Encore une fois itam, Amadou Ba mere woon na ko ci, démissionné woon na ci, yëpp am na ci. Kon bu ñu dikkee ne rapport amul, te moom mu ne rapport am na, Amadou Ba ne rapport am na, kenn ku nekk ñoom wax ko. Léegi ñu ne Sonko yu indil rapport, kon ne laajuñ Sonko rapport ngir jàpp na du ko amut. Xam nañu liñ koy laaj am na ko, waaye dañoo bëgg koo laaj rapport ngir mu génn rapport ngir ñu mën koo sars. Su boobaa dootul nekk diggam ak Mame Mbaye Niang, diggam ak état bi lay doon.
Effectivement.
Ndax recel de document administratif su boobaa moom lañ koy toppee, n'est-ce pas? Kon day mel ne boobaa état du Sénégal la amal problème, te su boobaa it état bi day am ay articles yu mu sukkandiku yu leer yoo xam ne luñ prévoiroon la avant Ousmane Sonko di ñëw wala muy xew, lu yàgg lay doon. Su boobaa ñun lu ñu mën a lay danañ ko fa bàyyi, lu ñu mën a wax danañ ko fa bàyyi, lu dëgg. Malgré nag looloo xam ne la may nañ ko ñëpp, waaye duñ ko may Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la dañu may ko ko mooy la mu bëgg a doon président, la mu bëgg a doon candidat, looloo tax mayuñ ko ko. Waaw, léegi nag leneen la ci des mooy population bi, damay faa rek di waxaat, mooy ñoom atte bi nii rek lay demee. Bu ñu xëyee fi ne nii, ñi ngi te saar nañ seen service de renseignement secret. Nii la français yi, nii la américain, ñoom ñëpp actuellement ñu ngi ci dëkk bi. Bu loolu moom bu ci bu amul werante, waxoon naa la fii ne la ma Ousmane Sonko France 24 bañ koy dalal, loolu Élysée la jógee, waxoon naa ko, n'est-ce pas?
Waaw.
Bu ñu avancé tuuti, ñëpp comprendre nañ ne noonu la demee. Xam nga, gis nga adduna ni muy dox, wala Afrique subsaharienne bi, Afrique ouest bi sax laay wax, ak état français, dafa doon loo xam ne lépp loo gis muy déroulé fii Sénégal, na nga mën a waat na ñoom impliqué wu nañ ci, ñoo ko tëral, ñoo ko lijjanti. Léegi nag procès bi, ñoom xalaat yi ñu ci am mooy nit ñi la ñuy déglu. Nit ñi la ñuy déglu mooy bu ñu demee ba 10 heures, 11 heures, gis dëkk bi ne tekk, midi, 1 heure dëkk bi na tekk, danañ ko atte. Parce que boo déggee seen kàddu yi, dama koy faral di wax, am na baat boo xam ne saa soo ko déggee ci seen biir wax, xamal ne am na lu ñuy waajal. Dañoo wax ne audience spéciale, baatu spéciale boobu ñu ci dugal français la, yéen ñëpp ko xam.
Waaw.
Waaye ci voie judiciaire dafa am lu muy tekki, daa am lu muy signifier. Spécial boobu noonu daa am significatif bu mu am. Kon bu ñu ne voie spéciale, bu ñu ne spécial, il faut nous comprendre que ne am lu ñu bëgg. Lañ bëgg nag mooy population bi la ñuy xool ba xam danañ toog di seetaan. Bu ñu toogee seetaan, danañ ko àtte. Waaye bu ñu toogee seetaanuñu nag, nañu na muy demee nen rek la. Mooy dañuy xool ne lii mënatu la ne mënta ne, kon nañ bàyyi mbir mu jàll. Le 30 nag.
Waaw.
Fii laa leen ko waxee, bis bu weesoo, combat bi jeex na.
Ah.
Waaw way jeex.
Ñu ngi ko doon wax ci le 16 ba de, te le 16 ba.
Ah, le 16 man de waxuma ko woon.
Ah.
Man ma waxuma ko woon.
Waaw.
Man le 16 ma waxuma ko woon, waaye le 30 man la ma waxoon mooy le 16 bu ngeen seetloo lenn rek lay doon.
Waaw.
Mooy mi ngi dépendre ci yéen population sénégalaise bi. Maanaam bu ngeen di yaafuse ñu atte, bu ngeen di yaafuse ñu bàyyi ko mu jàll. Waaw, lu man loolu ma waxoon naa ko.
Effectivement.
Waaw, waaye la ma wax ci le 30 bi moom mooy dernière chance ci ñoom. Buñ ko réussir, xëy na buñ ko réussir woon ñàkk nañ.
Dernière chance ci patriote wala ci waa état bi?
Ci état bi.
Xam nga état bi ak patriote, dama la ci bëgg a leeral dara. Su état bi defee li mu war a def lépp, génn gànnaaw yi mu war a génn, génn takk yi mu war a génn, génn renseignement généraux, maanaam daal mu liggéey mboolem liggéey buy tax moom mu am ndam ci procès bi.
Waaw.
Patriote yi itam liggéey mbooleem ndam luy tax ñoom mën a am ndam ci procès bi. État bi amuñ 10% ci yaakaar pour mën a gagner procès bi. Te patriote yi am nañ 90% pour mën a gagner procès bi. Parce que ñaari kuréel la yoo xam dañoo jàkkaarloo te patriote da leen ëpp doole.
Waaw.
Ñoo leen ëpp doole. Ndax ba ñuy wax état ne état dara attunu ko, mooy individualité lañ jubla wax. C'est-à-dire mooy man su ma demoon fee daal di fekk xarum jàmbur ma yeewi ko dem. Xam nga ma wax su ma la ko waxee da nga xam ne bu ma état bu ma police jàppee yow da nga ci ànd, yow Sëñ Fall da nga ci ànd bien sûr. Keneen kenn da ci ànd te yow doo police, doo gendarme, doo dara.
Effectivement.
Ñëpp a ci ànd, ñoo ñooy état nag. Ñoo moom dañ leen a jàppaloo képp. Waaw, léegi nag ñoom dañoo dem ba ñàkk état, daal di yor lu ñuy appareil d'état. Appareil d'état mooy police rek gendarme bi jàpp. Ñooñu mënuñoo réguler yéen mbir. Mbir mi mën a réguler yéen mooy yow yéen ñu fi nekkal. Yéen lañ sant ku def lu dul noonu téye leen. Yéen lañ sant ku xëy.
Mais diffamation yu amul preuve tamit, yoo xam ne gisuñu preuve yuñ mën a teg que ni lii mooy lii lañ koy waxal, lii la def tamit, loolu buñ ci condamné Ousmane Sonko, est-ce que tamit
Non, xam nga Ousmane Sonko ñoom li ñu koy laaj, ñoom li ñu koy laaj xam nañ ne am na ko.
warees naa indi ay yëngu-yëngu tamit? Waaw.
Man li ñu koy laaj ñun ñëpp xam nañ ne am na ko. Parce que loo xam ne ku dem ci livre bi daañu sekk fekk ko fa am déet. Ku dugg ci internet bi fekk ko fa.
Effectivement.
Mame Mbaye Niang aussi la même chose. Xam ne xam dafa jékki-jékki rek nekk amrun moo xam ne mu nakkiratun wala mbir moo xam daal kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko gis.
Waaw.
Am na. Mooy Ousmane Sonko da ko fekk ci ay kayit, da ko fekk ci ab site internet.
Waaw.
Ibrahima Seck wax na ci. Am na lu am la. Waaye Ousmane Sonko bu toppee wuñ ko loolu ñoom. Xam bu ñu ko bëgg a toppee recel de document administratif.
Waaw.
Parce que Ousmane Sonko même bu ñu daa diffamé Mame Mbaye Niang, ñun xam nañu ne diffamé wu ko. Parce que xaalis bi mu koy taxal ne ko yow ba tey jeex Mame Mbaye Niang xaalis boobu waxu ko ca dara.
Waaw.
Te nee na bëggoon a set tax mu démissionné, te moom démissionné ñu dalaat ko ci poste. Moom na démissionné, moom li war a lijjanti mooy nu mu def fa set. Moom bu demoon nag ba si seetal ko. Kon tey jii ko wax diffamé ko. Waaye ñoom soxlawuñ Mame Mbaye Niang diffamation ak naam ak ñoom gis.
Ndax bañ ko ba mu démissionné, bañ ko waxee dafa dem toog, alors que bu fekkoon dafa bëgg lu leer, même li buñ ko jiiñee te defu ko, war naa mën a porter plainte sax moom.
Ah voilà.
Waaw.
Léegi loolee dèjà mere Amadou Ba, waaye moom Amadou Ba xam nga ne moom réew mi du ko ñuy porter plainte, du ko plainte.
Effectivement.
Kenn du ko plainte. Macky Sall sax du ko plainte. Amadou Ba.
Ah.
Ah oui, kenn du ko plainte. Kenn ci ñoom du ko plainte.
Lu tax loolu? Xanaa du citoyen comme Ousmane Sonko?
Amadou Ba réew mi loolu bu réew mi foo gis mu yëngu rek, maanaam foo loo gis mu yëngu ci réew mi, maanaam loxo ma nga ca.
Ah.
Loo gis mu yëngu Sénégal rek loxo ma nga ca. Waaw, kenn du ko plainte fii Sénégal.
Moo tax it.
Nit ku ne mën ngaa toog di wax di jëf-jëf, waaye kenn du wax ba tudd ko. Cheikh Yérim Seck gis nga barki dem ba dem seetal 2STV, yaa ngi koy seetlu di wax ne Ousmane Sonko dafa soxlaa gis xawma Macky Sall, yaa ngi ko fàttaliku bu mu koy wax noonu, mu soxlaa woo xuma tey bu Njaay bi muy lim bi mu déparé avant muy àgg rek ki ma toogal laa ko ne del xool si buy tëj fa war a fa wër bépp Amadou Ba la koy jox.
Waaw. Effectivement. Ca Amadou Ba la jëm.
Barki Sëñ Tuubaa ba muy tëj dégg ko man Amadou Ba ne Macky Sall bàyyi ko fii ma dugal ko ci bureau boo xam du gis influence du am dara.
Effectivement.
Gaa yi ne ko waa booy Amadou Ba, Amadou Ba koy dàq, mu ne ko xamoo lu muy doon ëllëg. C'est-à-dire mooy Amadou Ba ñoom ñëpp dala ne miine. Cheikh Yérim Seck ma jox la benn misaal.
Waaw.
Daaw bi muy bàyyi lan la waxoon ne dafa bëgg a sori espace médiatique bi, loolu la waxoon.
Waaw waaw waaw.
Li mu bëgg a liggéey mooy nekk benn consultant ak di bind ay livre ñu koy fay. Waxul loolu.
Waaw.
Léegi moom nee na léegi xam nga lu mu jox barki dem bi bindee livre gaa yi ne ko dañ laa fay. Moom nee na du bind livre ngir kenn du ko fay. Waxul loolu ba tey. Te moom nee na day bind livre ñu di ko fay. Te moom nee na moom du bindal kenn ñu di ko fay.
Effectivement moo ko waxoon de moom.
Waxu ko barki dem. C'est-à-dire mooy dañ koo fay.
Moo ko waxoon kañ.
Moo ko wax. Moo ko wax de, yéen ñëpp dégg ngeen ko.
Non, livre sax bi mu génnee ñi ngi doon wax naan livre commandé la, dañ koo commandé.
Livre commandé la.
Waaw.
Dégg nga. Waaye li tax mu war a nekk commandé moom moo nañu woon li may liggéey mooy consultant la ak di bind livre ñu may fay. Loolu la waxoon daaw ci koor gi de. Daaw ci koor la wax.
Effectivement. Waaw.
Bi mu génnee ren livre nee na moom dofut bay bind ab livre kenn du ko fay. Waxaatul loolu. Te moom noonu day liggéey ñu koy fay. Kon dañ koo fay. Benn ba ci des waxoon naa ci sama benn interview bu ñu ma waxoon ma ne leen doomam ji ñu tëj tijji ko ci un an ñoo xam ne justice defut liggéeyam, loolu lay bañ ko ci commentaire.
Waaw.
Lii luñ ko xelal la moo tax mu ne day lafu.
Effectivement.
Waaye moom Cheikh Yérim Seck xam na ne Sénégal amul loi, xam na ne justice bi baaxut, xam na ko moom ak ko xam moom ko gën a xam ñëpp.
Effectivement. Wér na.
Xam nga tax mu gën koo xam ñëpp mooy moom def na defaa ngi boobu di mujjut fenn. Doomam def na ko mujjut fenn.
Waaw.
Te ñeneen ñoo ko def ñëpp a ngi ci kaso bi. Kon justice amul, xam na ko.
Ñoom moom tëjoon nañ ko nag.
Waaw, tëj bañ ko 10 ans lañ wax de, 10 ans lañ wax bañ koy tëj.
Waaw.
Non, bañ koy tëj wax criminalisé guñ ñu koy après la.
Non, 10 ans après, waaw, 10 ans après, waaw waaw.
Waaye doom ji moom bi ñu koy tëj boobu criminalisé nañ mbir yi te du 10 ans. Man xam naa koo xam ne def na koo xam ne tëdd na actuellement presque 9 ans, mi ngi ci prison bi, mi ngi Mbàkke gii 9 ans am na ko, mi ngi dugg 10 ans maanaam.
Effectivement.
Te ñoom bañ koy tëj ci 10 ans booba sax procès booba criminalisé guñ ba tëj nañ ko 10 ans.
Effectivement.
Waaw, man maa la wax lii pour nga xam ne rek ñoom Cheikh Yérim maanaam day jéem a dox ci xeli nit ñi.
Waaw.
Waaw, man ma Amadou Ba loo gis mu yëngu Sénégal rek ñoo ko yëngal, moom ci la bokk. Loo gis mu yëngu fii moom ñoo ko yëngal ci la bokk.
Waaw.
Kenn du ko porte plainte, kenn du ko nangam ak Mame Mbaye Niang du ko jege, du ko laal. Léegi nag avocat Sonko yi Ak fi Sonko tee baax na.
Waaw.
Sonko moom fi mu téye mooy population bi. Avocat yi fi ñu téye mooy na Amadou Ba ñëw nekk témoin. Doo ko mas a gis.
Yeneen, waaw, yeneen avocat yi nga xam ne ñi ngi gis ne ñu ngi dolleeku ci dossier wu Ousmane Sonko bi jóge biti réew.
Mbir mi daal xeex dong la. Waaw, loolu baax na, loolu baax la, loolu baax na. Dossier politique la rek.
Waaw.
Dossier politique moo koy réglé. C'est-à-dire mooy ñoom force bi la ñu am, mooy bàyyi leen ci kaw mbedd mi ñu jàmmaarloo xale yi. Loolu mooy liggéey bi population bi war a am ñoom. Dégg nga, liggéey bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a am moom itam moom maga ca yor discours am di jàllale nit ñi déglu. Liggéey bi avocat yi war a indi moom ci voie judiciaire. Xam nga justice may na la en tant que avocat ngay teg ay stratégie noo ko mën a tuddee ngir génn ci, donte ay tàppale lay doon nga def ko ngir génn ci, donte ray temps lay doon nga def ko ngir génn ci.
Waaw.
Ñoom loolu mooy seen liggéey, ña nga ca ña ngay wut seen avocat di dolli, ña ngay dugal seeni témoins yoo xam ne du mas a ñëw, duñ ko mas a gis, di leen laaj ne nañ ñëw ngir liggéey boobu yi.
Waaw. Waaw.
Population bi ñu ngi ci mbedd ñoom itam di leen wan ne nag Ousmane Sonko doon ko fi attee. Ousmane Sonko itam mi ngi ci ay discours am di wax li mu xam ci mbir yi te dëpp ci daw ci daaw ci kenn. Xeex bi daal ñeent la ba juróom ñeent ñu ko seq, ñeent ñi ko seq ñëpp nag, kenn ku ci bàyyi, képp ku ci bàyyi rek mbir mi mën naa demee. Avocat yi bu ñu bàyyi seen liggéey mën naa demee neneen, bu booy bàyyi seen liggéey mën naa demee neneen, bu Sonko bàyyi liggéeyam mën naa demee neneen, ñu yor seen kàddu di wax itam suñ bàyyee mën naa demee neneen.
Waaw.
Moo tax ñenn ñu ne fañ téye nañ téye. Dama koy faral di wax manifestation yii nga xam ne gars yi ñi nga naan le 29 nañ ko def.
Waaw. Waaw.
Ah, man de personnellement man ànduma ci.
Bëggoon naa ci ñëw sax le 29 ak le 3 manifestation yooyu nga xam ne waa Yewwi Askan Wi organisé nañ ko ci.
Waaw, manifestation yi li tax jëru ko mooy ñoom dañoo ne ci combat boo xam ne moom Khalifa Sall dem ak Sonko mi ngi dépendre ci demam.
Waaw. Waaw. Demuk Sonko.
Waaw, bu Sonko demee candidat dina doon candidat.
Waaw.
Waaw, su Khalifa Sall, Karim Wade, bu Sonko doonee candidat dina doon candidat. Bu ko Sonko doonul nag, Macky Sall du leen bàyyi ñuy doon ay candidat.
Ah, ñi wax naan ñoom seen intérêt mooy ñu liquider Ousmane Sonko ngir ñoom ñu mën a mieux placer, am na ñuy wax lool de.
Macky Sall moom mi ngi ci présidentiel am, moom mi ngi ci présidentiel am nii, moom mi ngi ci wetam.
Ah.
Waaw, présidentiel am mooy mbër mi mooy Sonko. Bu Sonko tëddee rek mu xëy bale wàcc dem Mermoz, gaa yi liggéey ca coow jibut. Su boobaa moom mooy président ba ilaa yawmi diine, moom jeex na. Su boobaa nag naka lay demee di décrocher ñeneen ñoo xam ne ragaloon na dem ak ñoom élection, moo tax mu tëj leen.
Mu éliminé woon leen.
Waaw, loolu mën a nekke man dana xam nga.
Waaw.
Léegi nag dina leen soxla nag suñu semee ba élection yii mu nekk ak Sonko, élection yi élection laa ko tuddee de, mooy bataille judiciaire bi ak bataille médiatique bi et cetera.
Waaw. Waaw.
Bu demee ba xam ne perte na ko, da daan mbër mii mënuma bëreeg moom, parce que su ma bëreeg moom mu daan ma, ndax koo bëreeg moom ci bataille judiciaire mu daan la, nga bëreeg moom ci li ñuy wax bataille communication mu daan la, nga bëreeg moom ci bataille et cetera mystique sax laay waxaale, parce que Macky Sall loolu lu mu gëm la, mu daan la.
Waaw. Bataille religieuse aussi ak religieux aussi.
Ak waaw, xam nga bëreeg moom ci wet yi yëpp mu daan la.
Waaw.
Kon lan mooy des, lan mooy sës, sëñ Fallou? Ah, léegi lay sës mooy danaan bu ma demee mooy ci bataille électorale daf may yenu ba sama biir weex mu wàcc ma ci suuf, te bu ma daanee la ma doon bañ daf may dalaat, mooy dana ma topp topp sama njaboot.
Doy na waar. Waaw. Waaw.
Kon su boobaa danaan mbër mii comme mënu ma ko daan te gisuma menn mbër mu ko mën a daan, sama mbër ya nga xam ne ñoom laa xulooloon daaw naa dem jubóo jeeg ñoom indi leen ñu sotle ma ko, ñu sotle ma ko. Loolooy tax ñoom ak bokk ak ñi
Nga xam ne kenn ku ne di nga mën a jël ci électorat wu Ousmane Sonko dara.
très bien, da nga ci mën a jël dara, moom mu jël li mu war a jëlaale. Su paree ñoom ñu daal di dajaloowaat, seet nuñ lijjantee, seet kenn ci seen biir ba tey seet nuñ ko lijjantee.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye su boobaa dama koy wax rek, patriote yi, maa ngi lancé un appel solennel, mooy dem leen ngeen bindu ci, ngeen bindu ci.
Waaw.
Suñu ubbee mbind mi lu ngeen di def bàyyi leen ko, sa ngeen dem bindu ci.
Waaw.
Beneen ba ci dolli ko mooy dama koy ñaan ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi Yàlla ak yonte bi ak alxuraan mi ñu bokk, mooy kilifay diine yi baleen leen, bàyyi nañ leen baax, bu ñu waxati lu jëm ci ñoom.
Mais mbind mi tamit est-ce que gaawut tamit un mois? Waaw. Ñu bàyyi leen. Ah.
Wallaahi ba bu ñu leen waxati safaan
Ah déet, bu fekkee ñi ngi leen di xaar ci doxinu réew mi tamit, est-ce que mënees na leen a bàyyi?
déedéet, c'est-à-dire loolu kay man maa ko ñaan, ku ma dégg li may wax xam naa ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Même bu ko Ousmane Sonko mën a def discours ne baleen leen ci jàmm ak salaam, li fi ñu jaar foofu la, lu ñu def noonu la.
Waaw.
Suñ gis nga lii ñun bu ñu ko réussir, nguur gi dañ koy jël facilement te coow du jib.
Waaw.
Man maa la wax lii.
Effectivement.
Waaw, état bi amul benn yoon actuellement bu mu mën a jaar. Xam sëñ bi, état bu demee bay dimbali ko ay kilifa diina dem en tant que président, dinaa fexe leen protéger, ah ba du kenn du leen wax lu dul noonu.
Waaw.
Ñoom ñuy def saa soo waxee ci sëriñ wala dara ñu dagg la daal di lay publier, du man dal na ma dal na keneen et cetera.
Waaw.
Kon da ngay xam ne ñoom ñu am nañ police, am nañ gendarmerie, am nañ justice, am nañ xaalis, am nañ force, am nañ mooy, am nañ lépp, te lii lépp utiliser nañ ko sottiwul. Te fii biñ ko commencé utiliser gis naa ne mi ngi am lu mu yàq. Man sentir naa loolu.
Ah.
Waaw, sentir naa ko bu baax, mi ngi am lu mu yàq.
Biñ commencé def loolu.
Waaw, biñ commencé def loolu am na ay quelques points yu ñu commencé réussir. Waaw, xam nga man Yàlla dogal na sëriñ si laa bokk, am na ay points yu ñu réussir.
Waaw.
Moo tax ma bëgg ñu moytu loolu, nañ ko baax complètement, nañ ko baax.
Ah.
Bu ngeen ci amee lu leen neex na leen gën a neex, bu ngeen ci amee lu leen naqari tam fexe leen ba mu neex leen.
Ndax li ngeen bëgg lu su ngeen ko amee dara dootu leen naqare.
Donc waaw. La moo tax nga ne manifestation yi le 8 yi ak le 3 yi jàpp nga ne du lu gën?
Waaw, man du lu gën mooy
Du pression boo xam ne moom la ñu war a teg gouvernement bi tamit.
waaw, man li tax ma ne du lu gën, su fekkee ne yow maanaam yow xam nga manifestation boobu ñoom da nga koy justifier daal, manifestation da nga koy justifier, te ñoom mënuñu ko justifier.
Waaw. Waaw.
Te gis nga soldat bi ngay xeexloo, su baree loo koy xeexloo, bu yàggee day sonn, day xurfaan.
Waaw.
Léegi nag c'est parce que am nga benn combat boo xam ne yow moo nekk seul la lutte. Boo ko gañee rek, yeneen yi ci des yëpp garaawutul.
Combat capital.
Waaw, combat capital la. Combat capital mooy région yi amul solo, nañ bàyyi région yi.
Waaw.
Maanaam kenn lañ soxla ci combat bi, li muy rëy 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 rëy, kenn lañ soxla muy Sonko. Te ñun si maanaam jëmmi loi may nañu buy dem ñu gunge ko, nañ dem Dakar gunge ji ko rek, nañ ko gunge ji rek.
Nga xam ne nit yi dañuy quitter, waaw.
Maanaam moom li ñu naan sa tànk sunu tànk, moom rek mooy affaire bi, du leneen.
Nga xam ne dañuy quitter yeneen département yi.
Nañ ne voilà, nañ bàyyi département yi, nañ bàyyi région yi, ñu dem gunge ji ko ci jàmm ak salaam. Waaw, gunge ji ko fu mu teg tànkam ñu teg suñu tànk. Yaa ngi dégg, fu mu teggi tànkam ñu teg suñu tànk. Parce que gis nga buñ problème mooy ay nit boo leen séparé, borom xam-xam yi dañoo wax ne daj mbooloo mooy doole.
Waaw.
Al jamaatu rahma. Man na borom xam yoo xam dañu yonent bi ko wax, ñii ne yonent bi waxu ko, waaye arab nee nañ arab bi ko wax te lu rafet la. Yàlla it wax na ne bu leen tàqali ko, bu ngeen tàqali ko rek fa tas wala tanaason fa tas habari xukum, bu ngeen tàqali ko ne da ngeen néew kàttan, fa tas habari xukum. C'est-à-dire mooy li ma gis mooy ñu tàqal, ñu dajaloo ànd ak moom gunge ko, sa tànk suñu tànk, sa loxo suñu loxo. Boo xoolee kii bi nu mu tuddati bi weesu nii.
Waaw.
Xam nga def nañ ko ci raison yi yëpp yëpp, waaye yëg nañ ne rek am na fépp, waaye impacté wul lool ndax mbooloo yi bariwut.
Waaw. Waaw.
Xam nga la impacté wul lool ndax mbooloo yi bariwut. Waaye nag boo xoolee ba ñu xëyee ca bis booba dem ca la siège ba, baax na parce que mbooloom bari na.
Waaw.
Bi mu baree, voilà, léegi nit ñi bàyyi nañ Sonko mu ñibbi, nañ defaat noonu rek, nañ ko defaat. Léegi nag la 3 bi bo waaw
Le 16 boobu la 15 ko jiitu, est-ce que te yaa ngi wax ne impacté na ci, est-ce que kon buñ defee est-ce waaw.
impacté wu ci. Boo xoolee Touba def nañ fi benn manifestation, def nañ ko Kédougou, def nañ ko fépp.
Waaw. Waaw.
Waaye fu ci ne xam nga nit ñi moom defar def nañ ko, xam nga, waaye mbooloo mi bariwul lool.
Waaw.
Déggoo daal influence bi mu war a. Waaye boo xoolee keroog bi ñu ko defee ACAPES, dajaloo ñun ñëpp ACAPES, barkalla, journaux national yi, international yi, tubaab yi, et cetera, ñëpp fa la keroog ne nañ fa.
Waaw.
Maanaam jëmmi tasaare mbooloo yi da lay néewal doole, mbooloo da nga koy dajale. Sayyidina Sayfullahi al-Maslul, ñu koy wax, dama koy fàtte, doomi Walid ibnul Mughira, Xaalid ibnul Walid.
Waaw. Waaw.
Yonent bi da ko mas a jox benn, Sayyidina Abubakar da ko mas a jox benn xare, mu ko xare muy Rome. Bi mu yoree benn mbooloo yoo xam ne bi mu demee xool mbooloo yi daa bari, dafa xaaj armée bi ay xaaj, ne leen maanaam 200 personnes nañ njëkk song. Bu 200 yi songee, fekk dañoo nekk 1000, mu xaaj ko juróomi xaaj, juróomi xaaj, juróomi xaaj. Mu ne yéen 200 yi bu ñuy engagé, yéen yeneen 200 yi génn ci ginnaaw doj bi daw def renfort. De bi mu commencé guerre bi tàkk rek, yeneen 200 yi daan dawaat ñëw fekk c'est mu 400. Noonu yee di leen xool de, benn armée bi di leen xool de. Njéegi daal gisaat beneen 200 dawaat, ñu ñii mbooloom bari lañ, ku leen fi xaar bu ñu la fekkee da nga kii, ñu daal di départ daw. C'est-à-dire mooy mbooloo yi dajale leen, ñu leen di gis rek, dafa am lu muy signifier, daa am lu muy signifier. Loolu man damaa gis ne raison yi nañu leen indi, ñu renforcer gunge bi, ñu dem gunge ko. Ñu dem gunge ko te moytu.
Naa dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom la ñuy def muy deuxième partie te ñu pare ci li nga xam ne moom mooy waxtaanu politique wi. Bu ñu ñëwaatee ci beneen sujet bi nga xam ne bëgg nañ ci ñëw, jëmale ko ci niñ ko defee woon jamono bële ñu waxtaanoon ci li nga xam ne moom mooy wàllum firi gént ak wàllum rab ak ya ca aju. Waaye tey nag li nga xam ne interpellé nañ ma ci te mu bëgg nga indil ma ci ay leeral mooy li jëm ci wàllum saytaane, xeeti forme yooyu daal yi ci am, muy saytaane, jinneeg rab ak yooyu noonu, xeet yi nga xam ne am na ci, ak naka la ñuy manifester woo ci nit, ak naka la nit ki mën a dundeek ñoom bu fekkee daf leen a war a dañ leen lu ñu war a génne ci ñoom la wala lu ñu war a ànd ak ñoom la ngir loolu daal bëgg naa nga indil ma ci ay leeral.
Waaw, leeral yi ma ci wax rek mooy li ma la daan wax, parce que ñun tam nit ñi bañ ci jotee laal tuuti bàyyi, nit ñi laaj nañu ci lool, waaye danañ ko expliquer noo xam ne képp ku ko dégg di nga xam ne li ñuy wax yow am nga ci cër. Ndax Yàlla moo wax ni maa faratnaa fil kitaab min shay, bàyyiwuma ci sama téere bi dara, lépp andi naa ko. Yàlla mbindee fi moom ci ñun li ñu xam ci nim ñu jàngal, dafa wax na maanaam ñeent lañ ba juróom, waxul nag ñeent lañ, maanaam ñun ci comme cadre bi rek ngay waxee. Saytaane dafa am, jinne am, rawxaan am, xërin am. Ñeent ñii ñëpp nag dañuy minimiser doomu aadama ci boppam. Ñoom ñëpp am nañ kàttan ci ne di ko defee, di ko defloo, di ko dindiloo, di ko awloo fu leen neex, di ko jaarloo fu leen neex. Ma jox la ci rek benn misaal.
Alxuraan dafa wa man ya'zu an zikri rahman an zikri fa huwa lahu xarinun. Yàlla dafa ne képp ko bàyyi tudd Yàlla moo jël ab xarin. Xarin mooy baat bi ma wax de, xarin mooy nit ki bu nit ki bi ko Yàlla bindee daf ko booleeg jëmm joo xam ne kenn lay doon. Waxtu wu ne mi ngi ànd ak moom, fi ne boo jógee mu jóg, boo toogee mu toog, boo tëddee mu tëdd, ba nelaw mu nelaw. Kooku boo demee ci xadis yonent sallallahu day wax ne man sama xarin moom man tàggat naa ko ba mu jébbaloon doon ab jullit. Xarin nag saytaanan fa huwa lahu xarin. Xarin nag nga def ko jullit, nga def ko jullit lu jafe la. Saytaanan fa huwa lahu xarin, Alxuraan foofu saytaanan fa huwa lahu xarinun la wax. Pour nga kooku nag boo gisee léeg-léeg julli jot saw yaram diis gann diis gann te doo dem julli ci moom, da koy def. Da koy moom xarin day egg ba sax di la xiirtal ci ak lekk. Lekk goo xam ne boo koy lekk, ci misaal nga xëy xëy bëgg benn plat, c'est-à-dire bëgg nga da ngaa bëgg kaani lool, waaye li mu la ci xiirtal mooy booy lekk kaani lu bare, bu yàggee mu indi la jàngoro ci sa yaram. Maar di taale, c'est-à-dire mu xëy bëgg loola am pon wala cigarette. Dégg nga? Ngay tuxam pon, mu xam ne fa la pon mu jëmee, bala nga am 40 ans, bala nga am 50 ans, mën ngaa faatu, dana ciy jëmee. Xarin la Yàlla naan ku ma fi bàyyi ma jël xarin teg ci sa wet, mu lay manipuler, del def nu ko neex. Moo tax gis nit ñaan nit ki ba tey xarin dalay jiñtal di la jëmee ci ngay jël alal jàmbur. Xarin daf lay jiñtal nga lànk ni doo topp sa waajur. Loolu lépp nag li koy baral xarin dinaa ci joxe leen mooy ku mën di jàng ayatul kursi lu bari lu ci baax la, ku mën di julli lu bari lu ci baax, ku mën di woor lu bari ku dee ku julli lu ci baax la. Loolu moom da koy empêcher. Xarin bépp sëriñ bu ne la da la koy fajal, waxu la lu am.
Ah.
Ah, jàpp sëriñ du ko faj.
Ma ne su ko faj.
Xarin ci jàmm Yàlla nga koy tàggate. Xëriñ ci jàmm Yàlla nga koy tàggate mu normal laa la wax. Yonent bi nee na man tàggatal naa sama bopp bos. Léegi nag jinne ba tey, yaa ma saral jinn xadis takbartu minal insi. Yàlla nee na yéen jinne yi da ngeen a rëy rëylu ci kaw nit ñi, da ngeen rëylu ci kaw nit ñi, maanaam di leen manipuler nu mu neexee. Jinne yi ne leen dañoo am ay contrat.
Effectivement.
Baax dinaa bi baax din waaw balaax naa ajana ajaltana xaal nar masakum xaal dina fiya. Ñoom dañoo am ak ñu ay contrat, dañu daan rendel ay xar, dañu daan tuural ay dañu daan defal nangam ak nangam. Ñun dem ñu leen di fajal seeni aajo. Yàlla ne kon, Yàlla ne comme yéen ci lii ngeen nekkoon dem leen sawara, gëmu leen ma woon. Kon des saa jinne foofu dina faj aajo. Loolu bokk na ci rek misaalum Suleymaan. Misaalam Suleymaan mooy boo seetloo Suleymaan dafa am bis mu jógee ci aj Màkka, noonu la ko borom xam misaale, di ñibbi fa mu dëkk, jaar ci ba faala maa la al hud uda bi ngeen xam. Mu dem fekk Balxiis ci benn dëkk mu nekk fa royaume, dëkk royaume ba neex lool. Mu ñëw wax ko Suleymaan, Suleymaan ne ko am jël lettre bi nga wital ma ko, nee ko na ñëw jaayante ak man. Bi mu demee ngir jaayante ji ak moom, bi ñëwee wax ak Balxiis, Balxiis di jaayante si, waaye Balxiis ba mu fay jógee si maam gàngunaay bi muy toog da ko faa bàyyi. Daal di koy tëj ko juróom-ñaari bunt la boole tëj ko ci. Tëj ko ci néeg bee, néeg bi ne ci biir néeg bi, néeg bi ne ci néeg bi, néeg ngir bañ ko ci àgg. Mu jël caabi def ko xam ne ku dul moom xamu ko ak Yàlla. Bi mu dikkee ba jëm Suleymaan, Suleymaan Yàlla xamal ko ne ko maanaam gàngunaay la muy toog day moom bu ko amoon toog ci bu dikkee fi dana compatible ak moom. Suleymaan ne waaw gàngunaayam loolu moom kan moom koy indil? Xaala xifriitu minal jinni, jinne ci boppam xam nga jinne dana faj aajo. Xaala xifriitu minal jinni, boo demee ci Alxuraan da nga ko ci fekk. Ana aatika bihi qabla an ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamika. De mën naa lu ko indil avant Balxiis mais ngay seen di agsi fi. Suleymaan ne ko bëgg naa lu gën a gaaw loolu. Xaala la si hindoo xilma minal kitaab, borom xam bu fa nekk ne ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falammaa ra'ahu mustaqarran xaala hindoo ilman minal kitaab. Mu ne ko ba mu demee ba mu xool ko ne ko bala ngaa xef, borom xam wax ko loolu de, man naa indi siège bi ci sa kanam. Suleymaan moom fi mu ne nii rek xool rek gis siège bi, borom xam mu indi na ko moom. Yaa Suleymaan na min fadli rabbi, lii kan gën a leel Yàlla, daal di ko delloo ci Yàlla moom, waaye borom xam moo ko indi la. Xam nga li yëpp lu wane ya askur am akfur, ngir damaa nattu, ngir damay sant wala damay wedd. Wa man sakara fa innamaa yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun kariimun. Bi Suleymaan bi Balxiis dikkee nag mu ne ko nakiroo laa saa defaral leen ko seesam ba mu baax mu toog. Ba mu dikkee mu ne ko Suleymaan Balxiis sees bi xam nga ko, mu ne sa sees wala, mu ne ah xarsuke ka ana huwa, ndax mel sama sees baa de, ndax mel sama sees baa. Léegi daa nga xool borom xam-xam moom jël na sees ba indi ko, waaye jinne ji moom mën na ko, waaye ci misaal moom ci 2 minutes la koy mën a defee, kii moom ci une seconde la koy mën a defee. Nga xam ne borom xam-xam moo ëpp doole jinne. Moo tax gis nit ay rab jinne topp ko, borom xam tàggale ko ak moom. Borom xam ne jinne ba tey day faj aajo. Léegi nag ba tey faj Yàlla, saytaan itam dana jël nit mu dugg ko, mu dugg ko, dugg ko ba nit ki mën naa yàq aw yaram. Ma jox la ci misaal. Yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, ani masani seytaan bi durrin la waxoon. Bi ko Yàlla yi nattu daf ko ne sama jaama ngi nii wax kenn mënu koo tax a saalit. Saytaan si daa bàyyi ba muy julli bay sujjóot, fa la ko walee ngelaw, ngelaw dugg aw yaramam, yàq yaram ba, ay sax la ko sol, saxee lekk na yaram bay bëgg a lekk xol ba. Te loolu saytaane moom moo def lu mel noonu. Mi saytaane moo ko sol ngelaw, moo dégg nit ne la yow ngelawal saytaane moo la dugg, loolu Alxuraan saxal na ko de. Ani masani seytaan bi nusbin wa asa bi nurkum bi rajul asa muxtasalun baaridun. Ba ko Yàlla bëggee fat, xam nga nu mu def? Daf na ko ne suuf si ci sa wet Da ngay jël sa tànk nga dóor ko ci suuf. Xësa muxtasalun baaridun. Boo ko defee ndox mu set dana fi génn, da nga ci sangu. Dégg nga, muxtasalun baaridun wa sarab, da nga ci sangu nga naan, boo ko defee di nga wér. Moom ba mu dóoree tànkam ndox ma génn, dafa sangu daal di naan wér. Loolu misaal la moo xam ne faj alxuraan da koo jàngale. Boo xoolee itam ku mel ne Souleymane boobu ba tey nattu bi Yàlla la, boobu moom du saytaane, du rab, du jinne, du ci benn. Boobu nattu bi Yàlla mooy bi mu toogee di xool ay naaru góoram yi rafet ba yàgg, Yàlla ba jullu tisbaar, Yàlla mere ko, daal di koy du teg feebar boo xam ne dafa woos ba jeex tàkk. Yàlla ne ba mu tuubee dama koo jéggal, aw yaramam melaat na meloon. Kee seytaane du ko wal, kii moom am natt da ko tegoon. Boo xoolee kee ba ko Yàlla dindi, sanguloowu ko, nanloowu ko, da koo faj, da koo dindil boppam complètement mu dañ. Kii nag bi ko seytaane dugal li mu ko dugal muy Ayub, Yàlla bi mu koy faj ndox la ko sansa muxtasalun baaridun wa saraabun, ndox mu sedd la nga ci sangu nga naan ci, boo ko defee di nga wér. Mu daal di sangu, daal di wér, daal di naan, daal di wér. Ba tey dañuy wax rawxaan. Rawxaan waxoon naa ko keroog, xam naa ne ma gën la ko leeralaatal tuuti. Mooy rawxaan képp koo gis muy dox ci kaw suuf am na ko. Koo gis muy dox ci kaw suuf rek am na rawxaan. Te rawxaan du ci am benn, du ci am ñaar. Dañuy wax ne ñoom ñoo malaayika xaw nañoo laale, xaw nañoo laale, xaw nañoo laale. Rawxaan moom mii nag ci misaal boo gisee nit ñu ne bu mu amee 40 guddi ci biirum ndeyam ci la Yàlla di ko place, ci la Yàlla yebal malaayika mu placé wërsëgam. Bi mu placé wërsëgam nag, bi ginnaaw bi mu juddoo, Yàlla da koy boole rawxaan yoo xam ne wërsëgam ñoom faaw ñu leen di tàggat ngir ñu jëli wërsëg yi. Faaw ñu leen tàggat ngir ñu jëli wërsëg. Da nga gis koo xam ne tey ci misaal lépp lu muy lijjanti bu place pour liggéey, maanaam du mën a jot ci place bi, fekk rawxaanam moo amul doole. Énergie bi mu war a am pour dem liggéey mooy moom joxuñ ko ko. Énergie bi mooy dañ ko war a jox sarax. Sarax bi doo gis raam jox ko ko, da ngay dem fenn nga jox fa nit mu lekk, nga jox nit mu naan, nga jox nit lii mu sol, wala nga jox nit lii nangam ak nangam. Rawxaan moom am force dem lijjanti ci loolu. Ngay am nit di jëflante nit ki ne dinaa la jox ci misaal 5 millions suba. Yaa ngi dégg? Nga tëdd guddi ñu wan la ne la gura. Gura boo ko ne rawxaan bi xam nga day dem dugg ci xelam waa ji ki la war a jox. Seral ko ba mu sedd guy, mu mën laa jox. Sans problème, booy dem rek mu lay jox. Léegi nag ba amul kàttanu sarax ba mën a dem seral xolam waa ji, waa ji moom day nekk en conscience tranquille. Kooku itam ay sayaatinam ñoom itam di ko gën a doole. Bu fekkee itam nit ki en tant que tey ay sayaatin dañ laa topp, ñoom dañuy tasaaroo. Ñoom ci tasaaroo mooy fu ñu jàpp ne dara mën koo fa am, dañuy dem dox sa digg ak kooku. Moo tax ngay gis nit da ngay am sa mu wax lu leer lu wóor te du la defal dara, du la jariñ dara, di jariñ keneen lu dul noonu. Nga yor marchandise moo xam ne ci misaal urus la nga, or la nga di ko jaay jërut, kii yor xànjar di ko jaay mu jar. Rawxaane ñooy jaay. Nga yor or di jaay jëraloo, kii jaay wurus di jaay jëraloo. Nga yor ab terrain di jaay jëraloo, kii yor terrain bu ne ci àll ba dara dara wëru ko, mu jaay ko prix bu ko neex dem yoonam. Nga yor terrain bu ne ci digg dëkk ba, maanaam mënoo koo jaay ngir am problème rawxaan. Aussi moom itam li ñuy wax sayaatin. Sayaatin moom dañoo nekkaat ba tey ay xaaju séddalikoo. Xaaju séddalikoo mooy bii day nekk doomu aadama nag, day nekk nit. Xam nga nit wax naa ko keroog, da nga jëf-jëf joo xam dañ naan yow da ngaa yow diw moom saytaane rek la, c'est-à-dire jëf jëm jëf mooy jëf seytaane. Jinne aussi la même chose, dana jëf-jëf seytaane. Waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne nag ñoom duñu jinne, duñu nit. Yàlla dana bi ñu nekk ay sayaatin spécialement. Am nañ kàttan dëkk néeg bi nga dëkk ñu dëkk fa, am nañ kàttan yi dëkk ci géej gi, am nañ kàttan dëkk ci duus yi. Wax naa ko, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama toog na bis boo xam ne waa nit a ngi lekk ci biir ndab li, seytaane ñëw di lekk ndoog moom. Ba waa ji tuddee tur Yàlla, seytaane si daw. Seydina Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi ma sa ko jox magasin bi ñuy def kii, bi ñuy def asakay, mu dem di ko ubbi, fekk fa benn seen saytaane muy sàcc. Mu gis ko, xam nga moom booba amoon na li ñuy wax fat awal ku suuf. Mu gis ko, daa di ko ne ko ma lay jàpp jox la yonent bi. Mu ne ko déedéet, boo ma jéggal ma jox la xam-xam boo xam ne kenn dootu la jox xam-xam boo ko gën a kawe. Abu Hurayra daal ne ko waa jox ma, mu ne ko kursi, mu ne ko ayatul kursi. Moo tax ba tey ayatul kursi yi danañ ko dal di jàng bu baax a baax la. Ne ko ayatul kursi, mu dikkee yonent bi, mu dikkee sax ci yonent bi, da ko fàtte wax yonent bi. Yonent ne ko an sa waaja? Mu ne ko ah, sama waaja moom de banaa ko. Mu ne ko ana xam-xam bam la jox? Mu ne kursi la ma jox. Mu ne ko wax na lu wér, lu wér la la wax. Waaw, ba tey boo dee xool, maanaam saytaane moom yi dana yóbbi nit ci mu tiim doomu aadama ray ko. Ñun ñi nga gis ñu rey nii, bu doon ñoom dong duñu rey nit.
Waaw.
Ñun ñi nga gis ñuy sàcc, bu doon ñoom dong duñu sàcc. Fi na saytaane day egg ci wallaahi lance dina xetal ci lekk, dina xetal ci benn lekk yoon xam na ko boo ko dee lekk da ngay wér. Mu bëgg loolu ko nag, nga di ko lekk, di ko lekk, naan nangam laa bëgg ñu lay toggal ngay lekk, nangam laa bëgg nga ko jëndit lekk, ba fa wér di fekk la ca. Waaw, saytaane itam dana la yóbbee tey ji misaal nga nekk ci réew mi am alal, mu jaar wet gu ne ngir yàqal la ko, mu daal def leen def ci sam xel tukki, ne diw naan tukki, yow ba nga tukkee rek nga yàqule, ngir xam na ne boo génn dëkk bi yàqule nga. Nit itam da saytaane itam dana def nen ngay liggéey ba am alal, mu wet jaar wet gu ne, sayaatin laa la wax de, ngir yàqal la, jaar mu yàqal, mënu laa yàqal, mu jëm tàggat ndaw sa jonga ma dikk boole la ak moom. Ndaw si nag far doon sa saytaan, loo yor jox ko, loo xam wax ko ko, bàyyi sa ñëpp ba sa alal yàqu ci. Saytaan dana def itam yow ci sa bopp nga nekk ak say mbokk, waaye mbokk yi doo ci mënal kenn, doo ci mën a kenn, koo ci ku la ci xool mer, koo ci xool mer. Loolu saytaan dañuy dox seen diggante. Nit ñi li fekk ñi nga am ay malcontents ak règlement, duñ tala liggéey, duñ lu la def dara. Bi boo koy tëjee ne mooy bi gën a itteel nit ñi, muy wàllum gént.
Gént lu xam la ci alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax na ci benn xadis ne daal gént moom xaaju na bu wal rek ci nit ku nangoo jaamu Yàlla tey rafetal ay mbiram. Nee na bu leen fenloo seeni gént ndax mu jug jamono nee na ci ngeen di gàgganti ko. Wax na ko ba dama ci risaala ci bindi njëkk sax da nga ko ci fekk. Yonent bi bi muy def fatu Makka dafa gént na dana dugg Makka, moom laqad sadaqallaahu rasuulahu ruya bil haqq.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dëggal na géntu yonentam ba. Ba ne Makkatal Mukarrama itam ay xasoo yu mu fa doon yónnee di yónnee Sayfullaahil Masluul Xaalid ibnul Waliid.
Waaw.
Ci benn ci génn giir boo xam dafa wax bu ngeen demee ngeen wax na ñu jébbalu. Bu mu demee di leen wax ne wax leen ashhadu an laa ilaaha aslam naa, ñoom mënuñu aslam naa, ñu naan saba na saba na far mu rey ñëpp. Yonent bi daal di gént. Bi mu géntee nag xëy na Babacar moom ayutoon ci firi gént, Babacar ko dàqoon.
Waaw.
Man damaa gént di lekk ba ci sama put fii lekk gi mënut a jàll. Seydina Ali daal dugal loxoom daal di génn li may lekk. Mu ne ko Daal di génn li kaloon ci sama put gi.
Daal di génn?
Daal di génn fa kal ci sama put gi.
Waaw.
Seydina Babacar nag kon de di nga yónnee xare boo xam ne ka nga koy yónnee moom dana la fa yàqal, waaye Ali mooy doon ko koy ka la koy àggale. Heureusement ca suba sa rek ca la kenn ci saxaaba yi ñëw. Ca ñu àndoon ci armée bi ne ko Xaalid rey nit ñi ndax aslam naa leen wax mënuñu ko, ñu naan saba na mu rey ci ñu bari ci ñoom. Yonent bi yebal Seydina doon jox ko alal ne ko boo demee na nga leen jot ñañ fa jot a rey te nga wax leen mu bàyyi leen. Bi mu dikkee Babacar ne ko sa gént gaa ngi. Waaw, géntaan na itam di lekk aw ñam bu neex a neex a neex, ñam bu neex saaru tàndarma nii moom la lekk, waaye jamono bi mu koy lekk daa gis ay xar di xëccoog moom lekk gi. Xam nga ma la Mu ne mu xëy wax ba Babacar nag kon de di nga am xare boo xam ne bu ñu ca demee duñ ko réussir.
Waaw.
Buñ fi ne bu ñu fa jógee ci lañ dem Taïf, nekk nañ Taïf ba yonent bi na leen ñibbi, saxaaba yi ne déedéet dañuy continuer. Ba bi saxaaba yi bi mu tar métti ñoom ñu ne kon nañ ñibbi, yonent bi di leen rey daan ñu ànd ñibbi. Xam nga la gént yu mel noonu moom da ko daan bari lu baree bare bare. Day nag diggante gént nag ak xam xëy ba boo xoolee gis nga Souleymane xam nga nabi yu la.
Waaw.
Te moom amul kàttanu jëli sees ba.
Waaw.
Jinne ji ne mën naa ko, waaye jinne ji amul kàttanu jëli ko ci diir bi mu ko soxla. Te moom na moom ñëpp moom Souleymane mooy seen kilifa. Ba nga xam ne nabi yu dafa gën a lese, yonent dafa leese, dafa leese moom. Dafa leese bokkut ak moom.
Waaw.
Dafa leese mooy moom dañoo sant ñëpp di ko roy, moo tax yenn du ñeen ci dugal. Boo xoolee yonent bi def na xasut taboogin, gëléem ga réer, gaa yi di ko wër ñetti fan mënu koo gis. Am ci ñoo xam ne ci biir xam nga buñu dañuy def ay xayma di toog.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ci beneen xayma la nekk di wax naan kii gis nga ko Muhammad da nga fee naan gëléemam lay wër te ma xabaari asamaan la leen wax, gëléem gu réer ci xur mënu koo gis. Yoon de fi mu toog daal di ci saxaaba yi sax di la ko sax sa xayma am na ko fa nekk di ma jëw, demal gaaw. Waagee diw la, sama gëléem gi nee na mënu ma koo gis, te man musuma leen wax xam naa xëy bu wax ma leen loolu de, Yàllaa may xamal laa leen wax. Yàllaa may wax ma ne xam naa ko, Yàllaa may xamal.
Waaw.
Daal na saxaaba yi mu ne barab sàngam gëléem gaa nga fa. Gaa yi dem jëli gi fekk mu laxasu ci benn garab nii, benn garab nii. Pour nga xam ne yooyu xam-xam la yoo xam ne pour nit distinguer ko lu jafe-jafe la. Nit ñi xamee ko lu jafe-jafe léegi nit ñi buñ ko xamul nag ñoom dañ naan la rab.
Xam xëy bu ak mën a Waaw.
ak mën a firi gént ak ak mën a seet bokkuñu. Waaye seet li ci ëpp bu fekkee seet yu wér a wér la, fi mu mën a jaar rek mooy ci gént rek la mën a jaar. Parfois nit wax la gént, nga firil ko gént gi.
Waaw.
Loolu lépp daal di delluwaat ci mbiram, nga xam ne moom seetal na boppam, du dul ab seetkat waaye seetal na boppam moom. Gis nañ mbiram lépp.
Waaw.
Xam nga la boo ko firilee rek, boo ko firilee gént mu ne wala waaw nangam ak nangam kay daal di wax mu leer nañ.
Waaw.
Waaw, lii daal danaa ci gën a jël xaayida boo xam ne dañ koy gën a leeral.
Waaw.
Dana jox sax nit ñi yoon yi nga xam ne buñ ciy jaar. Saytaane ak jinne ak rab moom wala fa koy wax. Rab wala fa koy wax. Jinne dana yàq comme li wolof di tuddee rab, moom dana jël nit def ko dof mu dof di taxawaalu. Dana jël nit xañ ko liggéeyam muy taxawaalu, dana jël nit dox diggam ak soxnaam muy taxawaalu, jinne da koy def. Saytaane si nga xam ne bokkut ak jinne da koy def. Dégg nga, nga xam ne bokkut ak jinne da koy def. Xërin bi nga xam ne aussi bokkut ak jinne, bokkut ak bokkut ak rab da koy def. Ñoom ñii ñëpp ñoo bokk même mission ci doomu aadama. Ñenn ñu ne nag ci ñoom ñii dañoo am prévention. Bu dee nag xërin moom doomu aadama ci jëmm boppam moo ci mën a musal boppam, nay jaamu Yàlla. Bu dee jinne nag nay wut ay fàgguteef. Bu dee saytaane itam nay jaamu Yàlla, nay wut ay fàgguteef. Bu dee wàllum istixaara nag ci ay xam-xam ngay jaar ngir def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Yii nii nag wax dëgg yaa ay nit a ñu ci yàgg interpellé, moo tax ñu ko koy ñaan jamono bu nekk balaa ñoo commencé wala bu balaa ñoo jeexal rek mu defal ñu ci quelques minutes yoo xam ne dinañu ci waxal lu mel noonu. Ndax it miinuñu ko ci moom sax, ndax yàgg nañ ko topp nag, waaye nag à la fin dañuy sant Yàlla bi mu ko nangoo di ñu ci indil ci yu mel nii. Ndax it li may wax jamono bu nekk fii moom wax dëgg Yàlla ñaanuñu Yàlla di fi jox, di fi wax saari wax yoo xam ne ay xeeti wax yu dul noonu la wala yoo xam ne nit yi duñ ci gis seen bopp. Loolu moom fasuñu ko ci yéene. Donc dañ koy sant di ko gërëm ci disponibilité am moom tamit ak nangu gi nga xam ne am na ko ci, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax, di joxe dig daja beneen yoon ci beneen waxtaan.